Parce que aussi, d'après les informations qu'on a reçues ci li nga xamante ni moom moo nekk mbirum ASER, jàppal ni ñoom, ginnaaw ay révélation bi Ousmane Sonko def na ko, am na ay réquisitions yoo nga xamante sûreté urbaine ñoom ñoo ko def jëmale ko ci parquet financier. Ñoom itam daal nañuy déclencher mbir mi. Jàppal ni en plus de la conservation financière des notaires de la DGID, DG moo nekk Direction générale des impôts et domaines. Loolee nga xam ne Ousmane Sonko moom moo ko annoncé woon. Kon jàppal ni ay banques itam daal nañ di saisir en lien avec ñi nga xamante ni si moo nekk ASER. Kon li nga xam ne moo nekk affaire ASER bi, saisir nañu ay banque, waaye tamit li nga xamante ni si moom moo nekk mbirum foncier bi lu mel DGID, ñoom tam daal leen déclenché ci lu mel noonu. Alors justement, est-ce que jàppoo itam Ousmane Sonko lii la yëgul moo taxoon mu doon préparer l'opinion pour li nga moo nekk une éventuelle arrestation de Jean Michel?
Waaw, déjà xam nga, soxna Aji, di jëm ci wàllum Jean Michel Sène, ñëpp xamoon na ne yàgg-yàgg dinañ sëgg ci mbiram. Parce que depuis bañ ko tuddee ci wàllum les 37 milliards yi nga xam ne nag amoon na acharnement, ki nga xam ne moo di TAS def ci liggéey bu am solo, parce que dama naan déjà dañ koy remercier ci loolu. Parce que tey aji, député dafa am rôle. Quand on dit que le député, les députés d'une manière générale, ñoom ñooy contrôler l'action du gouvernement. Te ku ci nekk wàll bañ la dénk, da nga ko war a téye, saytu ko comme na mu waree.
Bien sûr.
Nga war cee sëgg. Ci loolee, bu ñu gisee kenn koo xamante ne dafa jël liggéey boobu def ko li nga xam ne moo di sacerdoce am, daal di ko def ne lépp lu may def dama ko cay teg, kooku bu ñu ko gisee dañ koy remercier. Mbiram Jean Michel Sène, ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko yëkkati woon na ci ay kàddu di ca wax. Démb maa ngi naan est-ce que newul dossier bi dafa tegu ci table bi moo tax ñu taxaw di wax.
Loolu na ko de, on sait jamais.
Parce que comme dossier bi tegu na seen table, kon ki nga xam ne moo di Jean Michel xam ne bu baax a baax fa la koy xaar ak fañ jëm. Pour man nag jaratoon na yuuxu ci kanamu askan wi. Bu nekkee def nga, xam nga, bu nekkee defoo, xam nga. Kon jarutoon taxaw naan diw ak diw ñu ngi leen di topp ci yenn yi. Pour man la gënoon a évident mooy nga bàyyi justice def liggéeyam. Mais nag ci benn boor du guleet ci ki nga xam ne moo di ci Ousmane Sonko. Bu ñu rappeler ko histoire ci lu bëree bëri, balaa ñu ko doon naan kirtim, danaan dinañ mën a kirtim. Balaa dara xew, moom moo doon taxaw di ko wax. Kon tey bu taxawee ci kenn ci ay ñoñam am benn problème boo xamante ne lañ koy njëlbat ne moom moo ko jël wala jëlu ko, moomu ko. Xam ne loo moomul moom lu mu tudd ba ko fa la tudd. Léegi nag bu ñu xoolee ne yow mi nga xam ne dañ la ko dénk te loolu noonu nga ne da nga koo laal, moomoo ko, pour man da nga ko faa war a bàyyi. Bu ñu la ca tuddee nag, da ngay xaar li nga xam ne moo di les corps de contrôle yooyu ñu jaar fa def la ñu war a def. Bu nekkee yaa def, xayrun, ñu daal di la yóbbu fa nga xam ne fa lañ la war a yóbbu. Bu nekkee defoo, xayrun. Mais nag man ce qui m'étonne, c'est ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, parce que moo fi taxawoon démb, yaa ngi koy rappeler, Arena tourné jàkkaarloog Jean Michel Sène di ko tagg, bàkkal koy maamam. Tey jii lañ taxaw ñuy wax ci wàllum 37, ñu pare ci loolu ñuy wax waxum foncier. Léegi nag ñun lan lañ war a tee def? C'est ça le problème, parce que tey bu nekkee ñi nga xam ne ñoom lañ jiital, ñoom dañuy jaawale seen poos ak poosu askan wi. Dañuy bëgg a nguuru, parce que nguuru dafa am ak diriger nguur, parce que am na dañuy nguuru ba toog ca nguur ga. Parce que yow ci quelques moments yi ñu la jox ci 2 ans, parce que maa ngi dégg ñenn ñi naan am na ñoo xamante ne tey buñ waxoon la ñu yor ba ñuy dugg ak li ñu yor actuellement, c'est diamétralement opposé ci 2 ans yoo fi nekk. Moo tax tey aji xiif ak mar dina la rey yow, man it xiif ak mar dina ma rey, parce que xaalis ba waroon a yegg si ak la nga xam ne moo waroon a jaar dugg ci biir askan wi yépp, ñeen ñi dañ cee dëxëñ daal di ci toog. Bu nekkee tey da ngay doon tam nit dëmm, par exemple ñoom Macky Sall lañ doon ñu tam dëmm, naa leen lépp lu fi bon ñoom la. Ñu dem ba au moment donné dëmm googu moo wëlbatiku ñëw dugg seen biir. Dama koy wax film vampire rek.
Bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñoo waroon a saytu di def li ni mel, parce que tey Jean Michel sànq yaa ngi koy wax, enquête bi taxaw na jëmale ko ci moom, ñuy wax ci wàllum li nga xam ne nag, voilà, ñëpp ñi nga ba ma xam ne ñi li yëngu sax ñoo bëri, parce que boo xoolee DGID dugg nañ ci danse bi, ñeneen ak ñeneen dugg ci biir danse bi. Tey on parle par exemple des milliards, parce que bu ñu waxee 800 8 818, 8018 yoo xamante ne ñu ngi ko teg ci ay milliards yoo xamante ne tey ay yeneen koppar yoo xamante ne ñu ngi ko cay boole, ainsi de suite. Tey dama naan fan lañ jëm ak ñii aji, ñii fan lañ jëm ak ñoom? Te déjà dama naan kenn la ci ñenn ñi, te parce que am na ñeneen ñu nar a ñëw. Man na ma di que daal, à un moment donné, faut pas protéger ñi nga xam ne ñooy def, parce que tey Ousmane Sonko moo ñu doon wax lan. Man dama ko cee nawoon lool, slogan bañ utiliser woon muy jub, jubal, jubanti. Mais bu nekkee tey li ngeen bëgg a jub, li ngeen bëgg a jubal jubul, li ngeen bëgg a jubanti dëng na, li ngeen bëgg a teg ci biir raay yépp dara teguwul ci yoon. Donc kañ lañu Sénégal di avancer? Te des fois da ngay toog ak ay nit sax ñu naan la Sénégal ba Macky Sall yoroon, Sénégal ba Abdoulaye Wade yoroon, Sénégal ba ki nga xam ne moo di Abdou Diouf, Léopold Sédar Senghor, wuute na ak Sénégal gi ñu yor nii. Parce que lan? Dañoo gëmloo xale yi benn affaire boo xamante ne ñun ñëpp a ko jàppoon. Tey aji ba ñuy commencé ak ñoom Ousmane Sonko, ñun ñëpp amoon yaakaar ci ñoom. Man amoon naa ci ñoom yaakaar, yow amoon nga ci ñoom yaakaar. Buñ demee ba ci digg bi tey ñuy gis loo xamante ne musuñ koo gis te musuñ koo xalaat. Ñu doon xalaat ne ña fi nekkoon dañ doon sàcc, ñëpp taxaw naan dañ doon sàcc. Tey bu ñu taxawee ne ñii ñoo gën a ñaawle sax ngemb ka ñële, kon dama naan ñun yàqu nañ presque.
Il paraît que da ASER daan di lancé benn mooy deuxième phase partenariat avec GOF. Yaakaar naa mu mel ni nee na teg nañ sur la table 78 milliards de francs CFA yoo xamante ni si war naa mën a électrifier lu toll ci 773 villages d'ici 2029. Loolu la quand même. Alors li nga xamante ni si nag moom ba des ci wàllu mooy que ni wax naa sànq mu nekk 79 milliards de francs CFA yoo nga xamante ni si moo tax dina tax ñu mën a accélérer li nga xamante moo nekk liggéey bi, exemple l'accès à l'électrification des zones rurales, lu toll ci 773, 753 villages yoo nga xamante ni si en tout cas dinañ ko installé ci dëkk bi. Justement kon Jean Michel nag, donte ni mu ngi dans le viseur de la justice, mais teewul actuellement am na benn koppar bu mu teg. Les 37 milliards dañ ko doon laaj, tey mu indi 78 milliards pour électrifier 773 villages.
Waaw, loolu lu baax la aji, quelque chose de très, c'est une bonne nouvelle sax parce que depuis gëj nañoo dégg ay nouvelles yu neex. Bu ñu déggee ne li nga xam ne moo di yenn village yi dañ leen a war a électrifier, benn koppar génn na avec li nga xam ne moo di partenariat avec les Allemands, mu war a dugg ci biir Sénégal. Gaa nag bu ñu jëlee li nga xam ne moom lañ ko doon toppee muy 37 milliards ya, terewul it dina leer fa aji, parce que mënuñ koo bàyyi noonu noonu kese. Même si il a apporté plus que ça, mais l'essentiel, c'est l'argent du contribuable.
Tout à fait.
Donc dans chacun des cas dafa war a daal di leer. Indi na koppar nag, c'est bon, mu war a jaar ci ay village. Léegi village yi nga xam ne nag, man li may poser question, village yi nga xam ne 37 milliards yi ñoo leen waroon électrifier, loolu ñooñu nu ñuy def?
Doon na laaj. Non, peut-être mën Non, mën na am, peut-être mën na am dañ ko ci bo 73 milliards yi, 78 milliards du moins.
Mën nañ gën leen laaxaale. Waaw, même bu ñooñu buñ leen ci laaxaalee sax aji, xaalis boobu dafa war a génn.
Waaw, c'est normal.
C'est normal, parce que mënuñ jël benn koppar daal di ko jël ne ñii lañ ko jox, ñii pour lii la. Xaalis boobu déjà yow jour ba ma gisee ñu naan jaar na fii, jaar na fii, fay nañ ci lii, def nañ ci lii, ba naan tudd ci sax ne fay nañ ci ab avocat. Ah, te aji loolu la ko taxoon a jóg mooy lenn lu dul fexe tout ba ñi nga xam ne dañoo nekk ci lëndëm gi, village yi. Parce que tey ku dundul ci lëndëm mënoo xam li ciy lëndëm. Aji yenn village yi da ngay dem, da ngay yaakaar ne ñii bu guddi jotee dañoo xamuñ nu ñuy def. Da ngay dem ci benn village te léegi li may wax rek, des fois dama naan électrification nekkatul luxe. Nekkatul luxe.
Ah ouais.
Pour man ñëpp a ko war a am. Lii di ndox, ñëpp a ko war a am, parce que lan dafa nekk loo xamante ne dafa bokk ci dundu nit. Tey war nañoo jóge foo xamante ne aji nit day jël téléphone am di dox ay village pour rek dem Li nga xam ne moo di charger téléphone am. Des fois damay woote samay xarit yoo xamante ne ñu ngi dëkk ci benn dëkk côté jawle yi. Boo leen laajee, ñu ne damaa demoon yóbbu sama téléphone pour mu charger wu.
Loolu du yoon. Ah oui.
Parce que pour man war nañoo dépasser côté boobu. Mais nag bu ñu demee tey, xam nga li tax mënuñ koo dépasser mu tax aji?
Muy lan?
Parce que xaalis bi nga xam ne moom lañ jox pour ñu électrifier village yooyu, nit ñi ñoo koy téye. Te li ma gën a métti aji ci yenn village yi mooy gars yi dañ leen di nax. Xam nga nu ñuy naxee? Poto lampe yi lañ leen di sampal en attendant. En attendant mun nañoo dugal poto lampe yi ba mu yegsi, ñu ngi woo télé yi, woo ñëpp ne ñu ngi waaj a indi, ñu ngi waaj a indi.
Duñu indi dara.
Bu ñu toogee bay élection di waaj a jege si nag, loolooy nekk seen campagne. Et c'est malheureux pour ce pays parce que mënuñoo dëkkee tout le temps ñu ñuy defal la même chose. Donc bu ñu jëlee benn somme alloué ko à quelque chose, ngir Yàlla na fa yegg.
Vraiment.
Parce que mënuñoo dëkk tout le temps on répète les mêmes choses, naan génne nañ tant de millions wala tant de milliards pour affaire bi, alors que du fa dugg. Inondation bi noonu la woon. Ñu ne génne nañ tant de millions. Dugal ko fa dara. Ñu ne tamit ci wàllum li nga xam ne nag moo di les li nga xam ne moo xewoon fële ca Bakel. Ñu ne génne nañ tant de milliards, anamu?
Kenn gisu ko, France dalu xadde.
Anamu? Gisuñ ko. Est-ce que loolu tamit du taxaw ba par exemple man dama taxaw ne tey bu ñu toogoon di Sénégal li lijjante li dox ak li doxul, foog naa li doxul moo ëpp li dox. Te man pour man li nga xam ne ñoo di ASER, lenn la waroon dooy, lan la waroon doon muy bërëbu noppalukaayu askan wi. Parce que tey soxla nga courant, da nga bëgg dëkk ba sa kër dëkk leer. War nañu mën a fexe tout ba dëkk ba leer. Te déjà bu nekkoon xaalis bi ci gafaka Sénégal, maanaam ci gafaga bi lay génne. Mais da ngay dem chercher ko, wër ko ba am ko. Boo koy indee jàllale ko foofu, xam nga lan moo gën a neex ci àdduna? Nga wàcc fenn, ñu naan vraiment le gars il a travaillé. Musul xalaat ne li nga xam ne moo di xaalisam, xaalis bi dem ci feneen. Des fois sax nga gis ñoo xamante ne bëgg a liggéey dañ leen jare sax ñu jël seen koppar def ko ca. Mais am na ñoo xamante ne xalaatuñ ko. Li ñu xalaat mooy tant de milliards la. Léegi xam nga ni ñuy dem, aji yow laay jox marché bi, léegi yow da ngay xool noo koy agencé, defar ko ba mu baax. Ma am ci, nga am ci. Parce que lu ci ëpp ci Sénégal noonu la doon doxee. Marché gré à gré yi, dama lay jox, yow nga xool loo ci coppati, ñun ñu xool luñ ci séddoo. Léegi nag à la fin qualité bi du baaxati, la nga waroon a am doo ko ca am, résultat yi nga xam ne boo wàccee tey dañ la naan diw mi liggéey na, doo ko ca daal di am. Man c'est ça ce qui me fait mal. Comment on peut par exemple diriger benn entité, nga wàcc fa ñu naan kii la mu fa defoon, li mu fa dugaloon, li mu fa defoon, li mu fa defoon. Pour man nit gor as gor war nga jomb ñu jox la benn liggéey. Ba pare ñuy pare di xool ñu cay gis loo xamante ne dafaa lëndëm. Man gëm naa ne leen mën nga nekk ay nit ñoo xamante ne ñoom dañoo lëndëm, ñuy def musiba naaru laay, yow nga topp seen ginnaaw di leen recadrer. Mais bu nekkee yow mi nga xam ne yaay diriger, yow yaay jaxase, yow yaay def naka sudul noonu. Aji keroog foofa kenn du dara du fa baax, parce que lan la nga waroon a def dëgg dëgg defoo Te foog naa nag booy digle cangaay day fekk yow nga set.
ko. Defoo ko, bien sûr.
Mais bu nekkee yow mi nga xam ne yaa diriger setoo, problème moo cay indi. Te man pour man amul kenn ku mun a setal nit koo xamante ne dafa def. Du Ousmane Sonko, damay wax du cadre général, parce que je vise pas quelqu'un ou bien quel, mais n'empêche lii tourner autour, ça tourne autour de Jean Michel. Mais ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ay directeur, ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ay ministre, dañoo war a mën a bàyyi xel ci loolu, parce que ku nekk keroog yomal xiyaam, xam nga ñun dañuy jàpp àdduna rek. Mais xamuñ ne keroog yomal xiyaam ku nekk dërëm gañ la joxoon, dërëm laa la wax de, di nga ko la yokk sa borom.
Tout à fait.
Parce que xaalis boo xamante ne yow dañ la ko dénk, moomoo ko. Xaalis bi ñu la dénk nag te moomoo ko, pour man yaa xayti joxel ko fa mu war a dem. Te li ñu wax dafa yomb, jox nañ la benn somme ne la tant de milliards la, village yi ñoom nga war a électrifier, mais jëlal xaalis boobu nga dugal ko ca village ya. Te la gën a neex nga pare ñu applaudir la, bu boobaa poste boo laajaat dinañ la ko jox.
Bien sûr.
Jean Michel nekk xale bu ndaw. Gis nga man ba ma gisee Jean Michel ñu nam ñu tabb ko. Da sérieusement j'étais très content. Xam nga sax ab xale lañ taggoon tabb, te c'est rare ci Sénégal ñuy tabb ab xale. Xam nga tey aji yow bu ñu la jëloon ma chargé le ministre des femmes. Tey dama naan au moins jox nañ ab xale bu tuuti. Ñu xool la lan la xale yi di.
Man mère laa de, ab laa.
Mère yow doo mère.
Mère laa de.
Doo mère de.
Bii boo juddoo yàgg na.
Mais yàggoo ba gën a yàgg ñenn ñi fi nekk.
Ñooñu ñi maa leen gën a yàgg, maa leen mag.
Moo ñi nekk ci nguur gi.
Waaw, mu jéem.
Kon nañ dem. Kon aji Aji magoo léegi aji sa genre yi bu ñu leen jëlee tey par exemple quand on dit que gouvernement
Màggatu koroj. Man ci système bi laa bokk, genre ñoom Diouf, ñoom Senghor, ñooñu laa doon àndal.
Non non, yow ñooñu nag aji nag aji wàccal.
Ci système bi laa bokk.
Non aji wàccal foofu moom boo fa yeggee da ngay wàcc. Parce que Senghor ak Diouf moom ñooñu seen ña fa nekkoon sax léegi kaan la ñuy doxee.
Ci système bi
Te yow te yow yaa ngi waaxu, maa ngi lay gis ngay waaxu.
Mais loolu Mais loolu dara.
Ah aji gis nga tey.
Ñi nga xam ne par exemple jox nañ la benn affaire nga téye ko, pour man la moindre des choses, def ca la nga ca war a def. Gis nga, boo ko defee da nga noppaleeku ci lu bëree bëri. Mais mënuñ fee nekk tout le temps on répète les mêmes choses tout le temps: diw jël na, diw jox nañ ko, diw jël na, ba à la fin xaalis buy duggati ci biir réew mi lañ doon xalaat ci ñoom Macky Sall, lañ doon xalaat ci ñoom ñeneen ak ñeneen. Xaalis dugg na, ñu ne ah, lekk nañ ko. Xaalis dugg na rek, ñu ne lekk nañ ko, parce que actuellement fa lañ taxawee ak ñoom. Te man, pour man, c'est malheureux pour ce pays. Donc man, pour man, Jean Michel, xale bi nga xam ne moom la doon, waroon na motiver ñu bëree bëri pour ñu dugg ci wàllum woowee. Waroon na motiver ñu bëree bëri pour ñu topp ci ginnaawam. War a nekk benn source d'inspiration pour jeunes yi. Xam ne tey do am 20 ans, am 30 ans, taxulaa bokk ci ñi nga xam ne, taxulaa ñàkk a bokk ci ñi nga xam ne ñooy développer le pays. Pour man, côté boobu la waroon a taxawee. Te ça ci benn boor mu ngi ko bëgg a lajj. Même nag xaalis bi dugg na léegi, nañ weeta li ñu naan, li anglais naan wait and see, nañ xool lan la fay indiwaat.
Alors, merci beaucoup, Abdallah.